Aywa, tàmbali na, bisimilah.
Xelkom Daaru Salaam dañoo ñëwoon tey rek ngir seet si tool yi nga xam ne mooy liggéey dongo yi. Ginnaaw jóge nañ ci màggal gi, li ci des bareetul, fan yu néew la. Ñëw nañ xool tool yi, fekk nañ ñi ci waroon a jiitu noppi nañ ci, naax nañ ba noppi. Li ci des rek mooy ginnaaw lépp sont na, ñu xaar déglu sëriñ bi, bu ñu joxee ndigal rek ñu xam bis bi, ñu mën koo yaatal. Li nga xam ne daal moom lañ fi jëlee tamit mooy liggéey bu rëy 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 la boo xam ne ab liggéey mosu ne toll. Wàccaay bu rëy rëy la laaj. Daanaka kuy ñëw mën ngaa waaj wàccaay 15 fan ci ab dund, ci ab liggéey ak lépp luy jagal liggéey bi. Dañ xam ne itam fekk nañ fi liggéey boo xam ne sell gi ëpp na. Sell googu nag jural na ko muy mbay mu meññ meññ moo xam ne nii naax bii dong ngeen gis nii dafa nekk ci gerte, saako yi ci mën a duy kenn xamul nu toll. Te loolu lépp day yàggal liggéey bi, ndax dana tax roñ mi gën fee yàgg. Kon nag gasoil bu baree bare bare dinañ ko soxla. Te nii gerte gi toll ngeen koy gis nii, nii gerte gi toll weex weex tàll, mi ngi nii weex tàll, ngooñ mee ko. Te kon Moustapha Guèye mi doon wax léegi, naax bu nekk dinañ fi jaar ñeenti yoon, dinañ ko bàcc, ñëwaat fi jëri ko, roñ gerte gi, roñ ngooñ mi, far pàkk bi mooy juróomi yoon. Loolu nag mbag ba lii dong ku ko doon def na nga xam ne lu bare na. Te naax yi ngeen di seen ci tool yi nii, nii mu mel nay garab, daanaka boo ko doon wàññi ay junni junni junni, waaw, loo seen muy ñuul rek ay naax la. Waaw, te gerte gi moom meññaay gi ëpp na, dafa meññ lool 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 lool, ñor xomu. Doom boo ci xoolee rek xaw na mën ngaa wax ne mën naw jiwu. Loolu nag kon nañ ko wàcc bu baax a baax, ñaan Yàlla sunu borom yóbbuñu ci jàmm. Te borom liggéey bi nga xam ne moo ñu ko sant muy sëñ Seex, sunu borom wéral ko, yàggal ko fi. Waajuram bi nga xam ne moo ko doon loo liggéey bi itam, ni ma ko waxee léegi rek, sunu borom mi nga xam ne daal warlu naa aar lislaam, na ci boole liggéey bi sëñ Saliou bi. Fépp fu lislaam egg ci ak ñoŋ ak yaatu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na fa mbirum sëñ Saliou mi egg.
Amiin.
Ñëpp ñu bokk fekk.
Amiin.
Asalaamaaleykum.